Mooy Ousmane Sonko. Dañuy dem xooli ji waat beneen vidéo bi nga xam ne ni ma leen ko waxee woon la, muy Babacar Fall bi mu invité ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko par téléphone la ca RFM matin la woon. Nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Gudd na nag, vidéo bi gudd na, waaye benn lu ndaw rek, extrait bu ndaw lañ ci indi. Su ko defee rek dañuy bokk ñu déggandoor ko, nga xam ne Ousmane Sonko kenn du moom ci ay laajteem, waaye dal gi ak tontu gi ba saa boo ko pëtëxal doo ko mën a pëtëxal, ndax li muy wax yëpp ci xam-xam la koy teg. Ñu ànd ak Babacar Fall.
Bi ginnaaw xataayu yoon bi, Ousmane Sonko, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, monsieur Fall.
Di fas yéene ci waxtaan week El Hadj Ndiogou Diène. Bëgg nañu junj ak yow yu bëri ci xew-xew yu soxal dëkk bi, waaye dañuy njëkkee ci coow li nga fi yëkkati woon ci ay jamono ci Assemblée nationale, soxal train express régional, di saxaar boobu nga xam ni mooy saxaar bu bees bi war a daw diggante Ndakaaru ba aéroport Diass. Nga ni woon fii 1200 milliards la ci gars yi def, ministre bi déedéet, 568 milliards hors taxe. Am na benn bërëbu tasum xibaar bu ñuy wax Africa Check siiwal démb gëstu buñ ci def ne gaa ministre bi li mu wax ni 568 milliards hors taxe wax na ko, waaye yëf yi weesu na lool, waaye matul itam 1200 milliards yi nga wax. Ba fi mu toll nii moom xel yëpp jaxasoo na.
Waaw, ñu ngi leen di gërëm, di nuyu seen auditeurs yëpp, di wax ni effectivement li may wax ci Assemblée nationale, maa nga sukkandiku woon ci li ma yoroon ci ay kayit, muy contrat bi wala les contrats, les cinq lots contrat yi ñu ci yoroon. Dañ ko xaymaa te loo yooyu yëpp weesuwuloon li ñuy wax première tranche bi, parce que li nit ñi war a xam mooy TER bi ñaari tranche la. Première tranche bi Dakar ba Diamniadio dong la, ñu koy xayma ci à peu près 34 kilomètres. Deuxième tranche bi mooy jógee Diamniadio dem ba Diass, ñu koy nat si 17 kilomètres. Donc fi mu ne nii, contrat yi ñu signé gu man yi ma yor ci première tranche bi la. Première tranche boobu, ñun biñ ko reprendre, calculer ko, dafa dépassé trop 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 li ñu annoncé woon ñoom, parce que différence bi matoon na 222 milliards diggante 568 milliards yi ñu annoncé ak li nekk ci kayit yi. May wax ni li ma wax yépp de spéculation, ci contrat yi ñu signé laa ko jëlee. Alors ñoom bi ñu ñëwee, seen tontu mooy taxe TVA bi, li ñuy wax TVA bi, taxe sur la valeur ajoutée, moo ko yóbbu foofa. Waaw, ba tey TVA bi ci coût bi la bokk, ndax État du Sénégal mooy fay TVA bi. Donc yow tey soo demoon di jënd benn portable, benn ordinateur portable, dañu naan jaay nañ la ko 200 000, jógal ci TVA 18 %. Ñaar soo ko boolee ñaar yooyu, soo defee TVA 18 %, defe naa mu egg 34 000, 36 000, mu doon 236 000. Mais yow mi jënd, xam nga ni jënde woo 200 000, yaa ngi jëndee 236 000, parce que yow yaay
Waaye ñoom ñi ma la tuddal sànq di Africa Check nee nañu biñ demee fi ñu war a dem yëpp, xool contrat yi nga xam ni lu ci mel ni ARMP moo koy siiwal, bu ñu xaymaa lépp, wax dëgg Yàlla, yëf yi yeggul 1200 milliards.
Bàyyi ma terminer rek, parce que dama ne ci benn logique. Dama la wax loolu ba léegi dindiwuñu li ma wax, dañoo nekk ci ay explication, ay justification. Muy benn, ñoom ñëpp firndeel nañ ni montant bi nekk ci contrat yi dépassé na loolu. Yem ma foofu, bi ma ko wax waxee Assemblée nationale, dama bind li ñuy wax question écrite. En tant que député, constitution daf ma ko may. Bi ma bindee question écrite, semaine bële passé, gouvernement bi tontu na ma. Ci tontu bi dëggal nañu li ma wax, ndax ci tontu bi bu mooy studio naa la woon lettre bi, dañoo ne ñoom.
Muy noonu mbokk yi, kon mu mel ni kii noonu la Ousmane Sonko tonto woon ki nga xam ne mooy Babacar Fall. Donte ne nag li ci des si vidéo bi bari na, waaye benn extrait bu ndaw boobu rek lañ ci jëloon pour dicter leen ko, pour ngeen gën a mën a comprendre Ousmane Sonko naka lay dundee ak ñenn ci journalistes yi nga xamante ni dañ ko amal li nga xam ne moom mooy haine ci ginnaaw ba nga xam ni ñu ngi doon liggéeyal régime bi fi nekkoon, muy régime Macky Sall, nga xam ne dañ ko daan propagande, waaye dañ ko daan diaboliser, waaye itamit dañ ko daan xeexle li nga xam ne mooy adversaire am. Mu mel ni ki kon noonu la demee woon ñoom ñaar seen diggante. Mu mel ni ki Babacar Fall li mu bëggoon ci li nga xam ne moo nekkoon invitation boobu amu ko, ndax façon bu nekk diaboliser na ko Ousmane Sonko, jéem na ko pëtaxal, mais bu ci nekk rek Ousmane Sonko daf koy jéggi. Mu mel ni ki nag loolu suñ ko bàyyi xel yàgg na, wala sax gis nañ ne yaatu na ci waa Pastef. Bëri na si ñoo xam ne boo leen dalalee ci plateau dañuy ànd ak dal ak tekki ak tey, Ànd ak leen seen li nga xam ne moom mooy seen rigueur ak seen sincérité, am ak dal goo xam ne dañ lay déglu ba nga laaj li ngay bëgg a laaj wala nga wax li ngay bëgg a wax ba ne teg ñu tontu la ci xam-xam boo xamante ni après dootoo ci mën a teg dara. Loolu moo waral à chaque fois dañuy mën a éliminer seen adversaire ci plateau wala ñu éliminer ki nga xamante ne moom mooy présentateur bi wala présentatrice bi. Su ko defee nag, loolu benn humiliation lay doon ci nga ki nga xam ne moo nekkoon doon présenté, nga xam ne am na nu mu duggee woon émission bi ngir mën a diaboliser ki nga xam ne moom la ñu dalal wala ñu jëm ko pëtëxal. Mel ki sax loolu moo ñu yóbbuwaat ñu dem xoole ji rek ki nga xamante ni rek moom mooy Maïmouna Ndour Faye ci lancement li nga xamante ni moo nekkoon téere solution bu Ousmane Sonko. Su ko defee rek dañuy ànd moom itam ñu dem ñu déglu ji ko, ñu xool diggante Ousmane Sonko ak Maïmouna Ndour Faye ci laajte yu bare bare yoo xam ne nag dëxañoon na ko jëmale ko ci nga xam ne mooy Ousmane Sonko. Waaye Ousmane Sonko tamit ànd ak dal tontu ko ci tontu bu mat sëkk boo xamante ni humiliation la woon keroog ci li nga xamante ni moo nekkoon ndaje loolee. Yii yëpp nag dafa bokk ci li nga xam ne nag moo naqari nag ñii genre yi, lii moo leen naqari ba tax mënuñu.